Te daam ñu bëri dañu jàpp ne Dame Mbodj dafa nanguwul di ranger wu derrière peut-être benn nit, moo tax à chaque fois muy bëgg di génn génn boppam wala muy jiite, parce que gis nañu sa diggante ak Abdoulaye Ndoye ak la justice quand même débouté la ci loolu nga xamante ne moom moo leen jotale woon yéen ñaar, ba yow tey nga créer li nga xamante ne moom mooy CUSEMS authentique.
Jërëjëf Fatou Abdou. Nee na kuy commencé na nag fi mu tooy moom ñu ngi may sànni ay xeer, mais xeer yooyu
Te am na beneen buy ñëw. Am na lu ñuy wax ne que looloo tax nga bëgg jàppale, nga bëgg jël xeexu Ousmane Sonko bi dugg ci ta saf si ba takk ci rib.
Ah, tey nag nañ ma séq nag. Waaw, donc Fatou Abdou fi mu duggee am na solo, ndaxte effectivement ni mu ko waxee, man membre fondateur u SAEMS la, parce que SAEMS mi ngi judd presque ci grève de faim. Dama koy wax toujours ni bañ génnee ci grève de faim wala ba ñuy nekk ci biir grève de faim bi la situation wu SAEMS créé wu. Képp kuy wax ci SAEMS te xamoo grève de faim wu décembre 97, jàpp naa ne dese ngaa xam SAEMS. Waaw, parce que dañoo am ñu génn école normale, jëluñu leen, ñuy xeex pour ñu jël leen. Man mii booba maa ngi doog a ñëw école normale, nekk stagiaire di doog a réussir. Ba ma yegsee, ma ne sama gars yi doog a réussir ak man, ne leen ñii génn, su ngeen seetaanee ñu bañ leen a jël, yéen ngeen ko ne def seen formation, di ngeen pare yore seen diplôme, kenn du leen jël. Booba jamonoy Abdou Diouf, boobu la Abdou Diouf di waaj a jeexal ni amatul xaalis, dootul recruter. Man leen nañ ànd ci xeex bi comme ñoo ngi doog a commencé, sinon li dal ñii sunu mag yii moo ñuy dal. Kon Ablaye Ndoye moom ngay wax ci ñooñ la bokkoon, ak Mbaye Fall lay mi ñu doon jiite secrétaire général bi, parce que après moom lañ fal bi ñu créé syndicat bi. Donc y avait 40 grévistes de la faim, man rek maa ci amagul woon diplôme, man maa ci nekkoon encore stagiaire. 39 yëpp c'est des sortants yore seen diplôme, man rek maa ci nekkoon encore di doog a démarrer sama formation. C'est important parce que boobaat damaa gëm ne rek bu ma nee sama yoon nekku ci, sama tuur a ngi ñëw. Donc bi loolu jàllee, ñu taxaw créer le SAEMS. Bi ñu créer le SAEMS, ñuy dem ba 2009 am lu ci dugg. La ca dugg nag jërul ma ciy détaillé, mais daal ku ñu copte la suñu secrétaire général ñu ci conseil économique et social à l'époque. Ma ne man d'accord ma ak ñi ma àndal, même Ablaye Ndoye mii tey maa ngi moom ñoo àndoon ni d'accord, parce que sunu secrétaire général warut a dem foofu. Xëy na tey après recul am na ñu naan dañu juumoon, parce que baaxoon na ñu bàyyi woon secrétaire général mu demoon foofu, parce que doon na gën a mën a défendre revendication yi. Mais en tout cas booba d'accord, parce que suñuy texte moo doon bañ loolu. Waaw, léegi nag man ca xeex booba moom ma jëlee SAEMS, moom Mbaye Fall lay dàq ñu, man ak Ablaye Ndoye ak ñi àndoon ak ñun daan na ñun dàq nañu, parce que ñun dañuy xotti wormaam en tant que secrétaire général, et puis dañoo bëgg a tas syndicat bi. Mais loolu moo ñu boole woon, maanaam waruñu dem bokk ci institution boo xam ni dañ fay dafa jege ci politique te day yàqal sunu syndicat. Loolu moo ñu boole woon. Kon loolu jàpp naa ne moo fa jógee, kenn mënuñu ma ko tuumaal. Mais am na ñuy wax lii ngay wax ni peut-être leadership moo tax ma jóge fa. CUSEMS aussi li ñu boole mooy danoo ñëw war a renouveler instance yi. Biñ ko waree renouveler, ki man ak ki doon xëccoo muy Ablaye Ndoye, ñu bokk benn région, te texte syndicat bi ni mu tëddee, bu ñu bokkee région fokk ñu dem ay primaire, te pour ñu dem primaire donc il faut ñeenti département Dakar yi àtte au niveau régional. Léegi nag bu ñu àttee, ma amoon chance bokk ci département bi ëpp doole, mu doon le département de Guédiawaye, ndax maa ngi doon jàngale booba lycée Limamoulaye, moom muy jàngale lycée Parcelles. Dakar tamit ñi ko doon contrôler ñi ngi may dégg, ñoom Mamadou Ndiaye contrôler Dakar, am doole ànd ak man. Ñoom sax ñoo ne ma nekkal candidat pour jiite syndicat bi. Waa kon ñaari département yooyu suñu boolee ñoo ëpp doole Dakar, parce que ku ci xel Dakar ay concentré de lycée la am, parce que lycée yi ñoo ëppoon doole ci suñu syndicat. Ay lycée Lamine Gueye, lycée Kennedy, lycée Blaise Diagne, ay lycée yi yoo xam diggante yi matu sax genn wàllu kilomètre, yenn yi benn kilomètre lay toll, dañoo jegente ba noppi bari. Boo boolee Dakar Guédiawaye aussi, lycée bi ci ëpp doole mooy lycée Limamoulaye, benn lycée bu am 300 et quelques professeurs. Man bi ñoo fa affecté Fatou Abdou, ma yegg si lycée Limamoulaye, ma yegg si en 2004, dugg si ci réunion bi ñu njëkk a def ci rentrée scolaire bi. Dama dugg si rek génnaat, kenn am ku ne ma yow tax nga génnaat? Ma ne ko man ay élèves laa fekk ñuy réunion. Ñu ne ma non, ñooñu ay prof lañ. Foofu la prof yi réunion yi. C'est un grand lycée, macha Allah. Donc lycée boobu tam ànd ak man, délégué yi ma fa yoroon bëri. Donc ñu jàpp ni kon bu ñu demee respecté texte yi, man damay jàll. Ñu ne léegi nan tege ne le suffrage bi nga xam ne le vote par région, mais nañ vote national, alors que texte yi waxul loolu. Il faut ñu def ce qu'on appelle le conseil syndical régional avant ñuy dem ci conseil syndical national. Maintenant nag man ma xam ne national du ma gagné. Pourquoi? Parce que le secrétaire général sortant àndul ak man. Ñaari candidats yi dafa am fu mu far.
Te kim faral bu ñu ma demee ndoog moom élection daf may rey, parce que au niveau national moo contrôlé woon délégué yi. Mais am naa chance su éliminer ko au niveau régional, donc soxlawu ma man ñu jàppale ma au niveau national. Donc léegi nag malheureusement ñoom ñu taxaw ni national la ñuy dem directement voter, alors que dañu war a jaar par le conseil syndical régional avant ñuy dem national. Lii moo andi loolu moo ñu jotalee.
Loolu moo leen jotale ñu débouté la.
Donc bu fekkoon te ni respecté nañ li nga xam ne mooy yoon, man mënu ma woon ñàkk, parce que fi ma taxawoon mooy dëgg.
Alors ñu débouté la Dame, tëj seen compte pendant 3 ans, mais après pour peut-être syndicat bi li nga xamante ne moom mooy CUSEMS am doole, lu la tere woon a rangé wu derrière Abdoulaye Ndoye?
Mais parce que nee naa la falam laa d'accord, parce que jaarul yoon. Dama leen di jox rek ñiy seetaan luy tax ñu comprendre li may wax. Li ma doon wax loolu système des grands électeurs la. Kooku man la favorable woon au niveau de Dakar. Maintenant au niveau national bu ñu ko defee man favorable ma te loolu pour nga comprendre ko rek da ngay comprendre les élections aux États-Unis.
Aux États-Unis.
En 2016 Hillary Clinton ëpplee na Donald Trump près de 100 000 voix. Bu doon dañoo teg urne bi américain yi di voter par région te xooluñu grand électeur, mais Donald Trump day ñàkk, Hillary Clinton moo doon gagné. Mais loolu du système électoral aux États-Unis. Ñun tamit bu ñu tegee urne bi au niveau national ma ñàkk, mais bu ñu ko defee par région ma gagné. Donc loolu moo tax man d'accord ma woon. Kon ci ñi xam CUSEMS dëgg, man maa ne woon ci dëgg, parce que yàlla dëgg rek la bëgg. Donc maintenant man nag su ma demee ba xam ne fii ma nekk dañuy jalgati yoon, teg syndicat bi nii lañ ko war a tërale, ñu def lu leen neex, mais ma ànd ak ñi ma àndal, ñu teg suñu syndicat gën gëm ni le temps est le meilleur juge.
Alors Syndicat boo xamante ne bokkul ci table de négociation yi, ba ñu bëri jàpp ne sax frustration boobu moom moo jàpp Dame Mbodj ba tax na Dame bu pouvoir bi tegee mu teggi, bu weexee mu ne dafa ñuul, bu bleu mu ne dafa jaune. En quelque sorte.
Looloo am loolu non, looloo noonu am na ñu koy waxee noonu, parce que nguur gi bu ñu ma bëggee attaquer, bu ñu ma bëggee critiquer wala attaquer ma rek, loolu la ñuy wax.
Trop critique en fait.
Waaye nag man li ma am moo ëpp représentativité, parce que jàngalekat yaa ngi may seetaan, jàngalekat yi maa gën ci ñoom. Ah oui, jàngalekat yi ñoom ñi may seetaan xam nañ ni tey bu doon mouvement rëccu dafa am, ñoom dañuy ànd yuuxu wàllu ku leen rëccule. Parce que déggoo li ma la wax, man maay ki nga xam ni l'absent le plus présent dans les négociations.
Représentativité te amoo dara ci représentativité bi Dame.
Gouvernement bi toujours Dame Mbodj lay gën a sóoraale que ñeneen, parce que man samay position ci dëgg lay lalu. Te jàngalekat yi may déglu xam nañ ni sur toutes les questions yi nga xam concerne na leen, li ma ciy taxaw di leen défendre bëriwul ñu ko def.
Mais Dame, kon looy tontu ñi jàpp ne que tey ji manque de représentativité boobu moo tax tey nga dem bootu ci ginnaaw coowal Ousmane Sonko bi pour rehausser un peu sa cote?
Mais man avant coowal Ousmane Sonko li Dame Mbodj da doon bokk ci ay xeex, yéen xam ngeen ci dara. Mais bii la cee raw, parce que bii nag coow lee rëy, man nag coow li daa rëy, coow lee rëy rek. Mais wax dëgg yàlla ku ma xam-xam ni porté naa fi ay combats yoo xam ne ay combats yu mag la. D'abord dama ko porté au nom de la FEDER, combat bu mag en 2018, bousculer le gouvernement. Ñun ñoo initié la grève de 2018, ñun waa FEDER. Bi ñu ñëwee tamit da avec le G20, dañu taxaw également bousculer le gouvernement sur les grandes questions yi nga xam moo concerne njàng mi. Ba noppi coow li ngeen xam moo fi mujjoon a am avant coowal Ousmane Sonko li mooy l'introduction de l'éducation sexuelle dans le système éducatif. Coow loolu ku ne xam na ne maa ko reeteet, Sénégal gépp jot ci. Ma def sama audio 9 minutes boo xam dama leeral li nga xam ne moom la UNESCO nara def Sénégal, ànd ci ak nguuru Sénégal. Kooku tamit ba ma koy porté, kon ñu bëri gisoon nañ ni maa ngi taxaw di porter un problème boobu moo gën a sérieux foofu lii nga xam ne moom moo am ci coow li mujj am.
Loolu tax ñu laaj la ndax de frustration moom moo tax nga
Léegi
Non, du frustration, c'est-à-dire damay taxaw sama taxawaayu syndicaliste mooy yow ñi nga xam ne dañ laa yaakaar, parce que le syndicalisme au Sénégal nekkuñu dans le régime d'autorisation, on est dans le régime déclaratif.
bokk ci table de négociation yi jotoo yeggale foofu.
C'est-à-dire que képp ku am li nga xam ne ci secteur bi nga nekk am nga ñu ànd ak yow, am nga droit déposer ne damay créer sama syndicat, wa rawatina nag sa syndicat ñu wutal ko récépissé. Kon man jàngalekat yi ci boppam ñoo ànd ci li may def.
D'accord, léegi daam naam divergence am na, mais bañ la fi jàppee aussi ba nga génnee, gis nañu marque de solidarité bi am ci syndicalistes yi, ba xëy na tey ba nga génnee nee nga loolu bokk na ci li tax xëy na pression bi tax nga génn. Nga génnoon def appel bu am solo que woowaat syndicalistes yooyu, wax leen ne kon li mooy wane ne yéen boo leen boolee, boo leen booloo doon benn, lépp loo leen soxla ci wàllu revendication dina mën a ñoŋ ci te balaa yàgg. Alors appel boobu nga defoon ko boobu ba léegi amul suite wala amul suivi, fan ngeen ci toll?
Jërëjëf Mohamed, jàngalekat yi lay seetaan kontaan nañ ci yow, parce que tey lu ma fi mën a wax Lii nga soulevé bokk na ci poñ yi nga xam ne jàngalekat yi intéressé na leen, mooy ñu boole sunu doole. Parce que sunu féewaloo bi moo tax jafe-jafe yi ko ci bëggal jàngalekat yi nekk ci jafe-jafe yooyu. Parce que bis bu ñu boolee sunu doole, ñun jàngalekat yi, lépp lu ñu bëgg te muy njariñu Sénégal, parce que jàng ak jàngale mooy réew. Bu ñu bëggee njàng mi baax, gëdd jàngalekat yi ñu jox leen ko, jox gëdd njàng mi, ñun syndicat yi dañoo war a ànd nekk wenn say. Kon lii nga wax, enseignants yi d'accord nañ ci de au niveau de la base. Bi ma lancé sama appel, bi ma génnee, ma rafetlu li ñu def, parce que man su jàngalekat yi dajaloowul woon daal di àndandoo xeex pour ma génn ci kaso bi, kon lu mu gàtt gàtt dinaa fa def weer comme ñoom Assane Diouf ak ñoom Clédor Sène. Waaye bañ may waajal di ma yóbbu ca procureur, ma biñ ma enquêté d'abord ci sama enquête au niveau de la police, sama avocat ngi toog, maître Babacar Ndiaye. Biñ ma enquêté pare, dama ne quoi: maître, man ñii moom luñ ma naral? Waaye ñii mu ne ma: ah, xanaa tëj ci kaso bi. Ma ne ko: ah, lii day wax dëgg yàlla, man liñ may jiiñ, man yiñ may waxal ak question yi ñu may posé nii sax, man bokkul ak li ma def, parce que man dama am droit manifester, ma dem manifester, loolu laa def, ñu jàpp ma. Waaw, léegi nag jàngalekat yëpp dajaloo daal di taxaw, élèves yi taxaw woy seeni woy ci cour école yi ni bu ngeen ko laalee, bu ngeen ko laalee dinañ la dóor, boo ko laalee. Ma ne ah, yëf yi nag mi ngi bëgg a neex. Waaw, donc loolu man su ma génnee tey, loolu moo tax ma génn.
Daam da nga neex baat sax.
Kon jàngalekat yi ñoo tax ma génn ak élèves yi, parce que élèves yëpp bu jàngalekat yi grève loon du ñu def loolu ñu def. Waaw, kenn manipulé wu leen nag, contrairement ak li may dégg ñu wax naan dañ doon manipuler élèves yi. Élèves kenn mënu leen manipuler. Élèves yi ñoo gëm ni waruñoo tëj seen i sëriñ, parce que seen i sëriñ defuñu tax ñu tëj leen. Kon nag ñun jàpp naa ni loolu lim ñu waroon a won, comme ni ma ko defee appel ci émission boo xam ne yow mii yaag Fatou Abdou yéen ma invité, ma ni man jàpp naa ne jot na pour que nag ñu dajale suñu doole ñun jàngalekat yi. Te loolu la jàngalekat yi à la base bëgg. Boo laajee jàngalekat yi ca Fongolimbi, Matam, Podor, Sédhiou ak fu mën a doon, li ñu bëgg mooy ñu ànd nekk wenu say pour jafe-jafe yi nekk ci njàng mi ñu réglé ko. Te jafe-jafe yi moom it mën naa ci lim rek ñett yoo xam ne jàngalekat yi may seetaan, su ma ko limul xëy na naam leen metti, ndaxte fokk sénégalais yi xam ne li ñuy xeex ñun jàngalekat yi, naam nee nañ li ñuy xeex bari na, grève yi bari na. D'ailleurs semaine bi ñu nekk nii, àllarba ak alxamis dafa am grève, G20 moo ko déclenché. Maanaam àllarba 10 waxtu lañ bëgg a dakkal liggéey bi, alxamis kenn du faste xànc ak moromam. Lu tax? Parce que dañoo am ay jafe-jafe yoo xam ni nguurug Sénégal da bëgg a profité ci mbas mi, te mi ngi def li ko neex, waaye fàtte jafe-jafe jàngalekat yi. Ñu ne nag loolu bu bëggee jàmm am ci njàng mi, ñu def examen yi normal, àggale année bi, na wax ci loolu. Loolu nag, loolu dafa war a am ak unité d'action boo xam ñun jàngalekat yépp ay ànd xeexandoo, parce que lañ defoon ba ma génn, suñ ko defee jafe-jafe yi may bëgg lim daañ ko mën a saafara. Te jàngalekat yi may dégg xam nañ ni jafe-jafe yi ni am, ñàkk yéene jàngalekat yi rek moo tax ñu am ko, parce que kayitu jàngalekat yi nguur gi téye fu mu ko teg, nguuru président Macky Sall, nguur yi ko fi wut yëpp dañ doon jox jàngalekat yi seen i kayit, seen i avancement, seen i validation, seen i intégration, mais lenteur administrative yi bari ba jéggi day wa. Ngay gis jàngalekat bi toog 10 at du avancé. Yéen ñëpp xam ngeen ni ku ci nekk sa liggéey, mais boo sañoon 3 at lu mu bari bari 3 at yu ne nag, ah, wax dëgg yàlla nag patron bi woo la. Xam nga yéen ñi ñëpp bu ngeen bëggaan nag 3 at yu ne mu woo leen kër gi yokk, 3 at yu ne mu woo leen nag, wala lum 2 at, wala woo la ne la ah, léegi sa liggéey yokku na, bëgg nañ ñu xool sa salaire. Nga dem nag waa direction bi yor loolu, waa ressources humaines ak yooyu woo la ak ñuy xool sa situation, mais nangu doo kenn nangu la liggéey 10 at doo yokk. Kon nag ñun jàngalekat yi jàpp nañ ne ngi ree, xam naa ne bëgg na ma ñu ngi leen di ñaanal mu yokk, mais nag ñun tamit sénégalais yi naan enseignants yi dañoo bëgg xaalis. Waa léegi ku fi bëggul xaalis ci réew mi? Sénégalais yi nan wàcc jàngalekat yi. Jàngalekat yi li ñuy kaas seeni doom la ñuy jàngal. Kon nag benn lenteur administrative yi la jàngalekat yi wax ne na dakk. Ku war a avancer avancer, ku ñu war a valider ñu valider la, ku ñu war a jox sa. Te loolu lépp ki ko war a def mooy ministre Mariama Sarr, ministre de la fonction publique. Ay lenteur administrative, jàngalekat yi may déglu, am na ci ñoo xam dañuy déposer dossier at du ñu xam seen dossier fu mu toll, du ñu am sax projet, wala bu ñu amee projet dañ naan leen projet bi mi ngi ci circuit bi. Loolu la ñu wax ne na dakk. Beneen bi mooy ay jàngalekat yu bëri nga xaar ñu yóbbu leen formation. Formation kay mooy ñu dem yokk sa xam-xam, yokk sa doole pour nga gën a mën a jàngale, pour mu dellu ci xale yi. Waaye jàngalekat yoo xam ne ay chargé de cours lañ, ñu jël leen ci école élémentaire bi yóbbu leen ci CM wala ci lycée ñu fay jàngale, ñu war a yóbbu tàggataat leen, ñuy xaar nanguñ leen yóbbu en position de stage. Mais kooku wax dëgg yàlla, te ñi jàngalekat yi nekk en mise en position de stage di xaar, kenn xamul nu mu toll, te état bi jéemu ci dara. Beneen bi mooy tey ji jàngalekat yi bu ñu xaaree lu yàgg bañ amee leen ay rappel. Rappel, xam nga luy rappel? Xam nga sénégalais yi dañuy dégg ñuy kaas rappel, mais rappel xam nga la na mooy bor. Bor bu état amee la ay jàngalekat. Lan mooy bor bi? Maanaam état bi dafa am loi bu ko tënk buy wax ni nii la fonctionnaire yi war a avancer. Ngay avancer, mu ni yéen jàngalekat da ngeen a bari kaar, Te ñun jàngaluñ ay Burkinabé de, ay Sénégalais la ñuy jàngal. Sénégalais yi damay wax ne bu ñu nee ñun danoo bari, mooy seen i doom bari na. Ah, ñun jàngaluñ ay Gambien, jàngaluñ ay Burkinabé, ñun ay Sénégalais la ñuy jàngal seen i doom. Waaw, kon léegi bu ñu nee ñun dañoo bari, mooy kon ñoom li ñuy jur daa ëpp. Mais donc il faut ñu respecter nit ñi. Ñun li ñu ameel dañu ko war a fay. Maanaam nga war a avancer, ñu téye yow sa avancement di ko naj lu mat 10 at wala 8 at, téye kayit way wane ni avancé nga. Léegi bis bu ñu la joxee kayit wa war laa dugal ci sa salaire lañ la amee loon, ndax da ngaa xaar lu yàgg. Léegi nag même fa laay daanele, ñu xaar loolu yàgg, léegi nag di ko dajale, di ko dajale ba tey jii toll na ci lépp 100 milliards, 100 milliards lu ko lu teg état Sénégal ameel na ko jàngalekat yi ci bor. Parce que jàngale Sénégalais yi déglu dañoo defa ne ñun dañuy laaj lu ñu moomul. Du lu ñu moomul, loo waroon a avancer la régulièrement selon la loi, li loi bi wax. Ñu ne ñoom amaguñu xaalis di ko leb ba mu yàgg, ñun la kaay ñu fay la sa rappel ba noppi nag xàppati ko ci digg bi séddoo koog yow. Bu dee 1 million lan la war a fay, ñu dagg la 480 000 wala 490 000, jox la 500 000 wala 510 000. Léegi loolu fu mu tegu ci ay impôts yoo xam si kenn mënu koo expliquer, ñuy sàcc alalu jàngalekat yi. Kookoot dañ ne na dàkk bu ñu bëggee jàmm. Beneen bi nag mooy fa laay daanale, dernier point, c'est important, point boobu moo ko mooy rémunération bi. Dafa am loi boo xam ni moom la ñuy wax la loi 61 33, moo ne liggéeykatu nguur gi dañ leen war a yamale. Yamale nag du yam salaire, maanaam ñi yem catégorie, yam ay diplôme, ñu yam leen ay indemnité yi ñu war a am. Ñun jàngalekat yi ñu ni boddi ci loolu, diñu jaay doole, diñu jox indemnité boo xam ne ñun mérité nañ lu ko ëpp. Indemnité de logement, indemnité d'enseignement bi boo ko méngalee ci beneen corps boo xam si mën nañ ko tuddee neneen. Mais léegi ñun ñu ñuy jaay doole te loi bi waxul loolu. Ñu taxaw di ko xeex ba président Macky Sall bi mu ñëwee ci nguur gi ni ñu léegi may naa leen, comme d'accord naa ne yéen a ngi koy kaas ci jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Ablaye Wade, léegi man ñëw naa. Mu jàppoon ne li ñuy kaas tegul ci dëgg de. Mu ne léegi dinaa wut cabinet bu ko càmbar. Ñu jël benn cabinet privé bu tudd MGP Afrique mu càmbar ko. Bi mu ko càmbaree ba pare, soxna nen ne cabinet bi projeté les résultats, won ñu ni yéen jàngalekat yi ak médecins yeeg ñu mel ni yéen dañ leen a jaay doole, parce que ni leen di fayee méngoowul ak li ngeen war a am. Léegi lu des te état bi déggoo woon ni bu ko càmbaree ba pare da koy partagé. Càmbar na ko, partagé na ko, mu des ñetteelu pàcc bi mooy toog waxtaane ko pour ku ci nekk li ci sa àq ak sa yelleef ñu jox la ko, ñu bàyyi séddale maam bi. Ñu ni ñoom duñ ko def. Fu ñu leen laajee, ñu ne mi ngi ci kaw table président Macky Sall. Président Macky Sall nee na mi ngi ci tiroiram, du ko génne mukk. Ñu wax ci étude bi. Étude bi nee na ñun dañ ñoo jaay doole. Waa léegi loolu duñ ci wax. Sénégalais yi naan dañoo bëgg xaalis. Waa léegi est-ce que suñuy jabar, est-ce que sama jabar man ñaana fay buy dem marché dañ naan jabaru Dame Mbodj la, jàngalekat la, donc nañ ko wàññil dëwlin ji wala nañ ko wàññil ceeb bi? Waa léegi ñun Sénégalais yi duñ ñu wàcc, ñu naan jàngalekat dañu bëgg xaalis. Ku fi bëggul xaalis?
Alors.
Donc ñun li ñu ameel mooy sunu àq ak sunu yelleef ju nu état ameel, nanu ko fay. Jàmm ne ñooy grève yi wàññeeku, ñu jàngal seen i doom, Sénégal jëm kanam.
Très bien.
33 points, 19 points, lii def nañ ñi, mais ba tey jii, jusqu'à présent, ba fii ñuy wax, yaa ngi wax léegi ne da ngeen bëgg a sóobu waat ci ay.